Waaw, xam noo leen di dimbale, bañ leen a exploité, bañ leen a teg lu ñu àttanul. Waaw, bañ leen a làkki ay daadaar ba tabarkalla ñu nampa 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 namp ba war a mën a dem, nga bàyyi leen ñu dem, kenn ku ne ku mu mën a jàngal mu jàngal ko. Waaw, bu ko defee jëppite du ca am. Waaye boo ubbee ñuy ñëw rek, kenn ku ne nga déy ko loo xam ne xam na ni bokkul ci diine ji, feeg 10 at rek dañuy xëyati rek saaga ñëpp. Waaw, parce que da seen yaakaar dafay tas. Looloo mat a wattu, looloo mat a wattu. Waaw. Ah, dëgg la nag, kenn amu ko. Kooku mën a labiré, jox nga ko lu mu mënula am fenn. Afa man sharaxa allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi fa waylun lil qasiyati qulubuhum min dikrillah. Dikkoon na ah leeru l'islam ci xolu jaam, dara wecciwu ko. Leeru l'islam ci xolu jaam, ci xolu jaam, inshiraaxu sadri lil islam, dara wecciwu ko, dara wecciwu ko. Lu mat a bàyyi xel. Ah, loolu nag ke ca jubal yaa ngi koy xame ci ñàkk yàkkamteem. Boo yàkkamtiwul rek jaar nga yoon, ndax meññeent mu gaaw caricature la, doxul. Waaw, meññeent mu gaaw caricature la, doxul. Meññeent bu amee njëriñ pire du gaaw, du gaaw. Ndax itam jàngale ak xëccoo taalibe du benn. Waaw, jàngale ak xëccoo taalibe du benn. Te boo xëccoo taalibe am na loo nar, xamuloo ni ko nar a rafetal benn nit ëpp na ko. Maa la ko wax, maa la ko wax. Ay dem li góor gi daan wax ni wolof mbiram moom mooy ji ba noppi rek jonko ni ko saxal mbaa ma sulli la. Waaw, saxal rek mbaa ma sulli la léegi. Waaw, ndax dama yàkkamti. Ba moo tax ndeysaan góor gi nee na ku miinoon Cheikh El Hadj Malick la, te daf ñu daan nettali mbiram, dafay rëy ci ñun. Moom ni nu ko miine, ni nu miine Cheikh El Hadj Malick, miine wuñ ko góor gi. Te ci waxtaanam rek façon bu ne la la koy nettalee. Nee na daf ko daan wax doom, li ma wutaleeg yéen mooy yéen lu leen nit wax rek ngeen ni dëgg la, ba mu leen di dugal ci kamb. Wallaay, lu leen nit wax rek ngeen ni dëgg la, ba mu leen di dugal ci kamb. Man nag doom, lu ma nit wax ma ni du dëgg, di ko toppatoo ba ma ci Yàlla jox përëw. Kooku caractère la, wallaay ndeysaan. Moo tax boo ko mësaan bëgg booleeg nit, da ngay sonna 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 sonn, parce que loo wax mu laaj la leneen. Waaw, waaw, da ngay mujj tàyyi rek nag faf bàyyi. Moo tax loolu kilifa gu ci dimbale njaboot sowe na ko. Itam dañ yu baax yi dafa jege ñeentoog safaan yi. Waaw, te kilifa gu Yàlla defal fatxu rek moo ko man di teqale nga xàmme ko. Maa ngi koy waxtaan ak benn mbokk.
Mi ngi am solo, ndax itam aada bokk na ci li mu def ci réew mi. Bokk na ci li mu def ci réew mi mooy nit ñi dañuy jaawale dund ak siiw, te du benn. Dund ëpp doole siiw. Aha, léeg-léeg nit ni la nangam waay ku ko bëgg a def noo koy defee, nga ni ko boo ko jaaree fii de mu antu, ndax kenn du ko yëg kon da. Waaye bu ko seetee ba xam ni dana antu waaye siiw ga dana dàqu, mu préféré mu jaar fa muy siiwee te du antu. Aha, bés bu ne ma yedde ko njaboot yi ni leen siiw amul njëriñ, dund rekk a am njëriñ. Ah, te siiw ak dund du benn. Am na ñoo xam ni siiw jaral na leen lu ne, waaw, te dund rek moo am solo. Waaw, ah waaw, ah waaw, lu mat a bàyyi xel la. Siiw doxul, doxul mukk. La jël na jigéen, la jël góor. Wallaay wallaay, siiw la jël na jigéen, la jël góor. Ku yàq sa alalu jëkkër ca xew ma, siiw rekk a tax, waaye dund taxul. Ku yàq sa wurus ca xew ma, siiw rekk a tax, waaye dund taxul. Dund gën na tedd noonu. Amuloo ni dund gën na tedd nga dem ba ca mbooloo ma di dagg sa wurus di maye. Kooku dund ko gën fuuf. Waaw, ndax siiw daf dul passé ñaari fan. Looloo tax danga koy def ba noppi te bu xew mi tase ñàkk nga, fàtte nañ ko. Waaw waaw, beneen xew ñëwati ndeysaan, nga toppati ko toppati ko toppati ko. Waaw, bu ñu la waxee nga ne ah man noonu laa mel, ah man ah ni nga mel baaxul de. Ba loolu moo tax yow mi ñu sant pour nga doxal bokk gi, am na ñaari gàllankoor. Yàlla wax na ci alquran ni loo war a wattu la. Bu jëkk bi moo di jabar ak doom la ca nit moom barewul, la ca def yépp Yàlla ko moom. Waaw, ba moo tax bu sa yitte nekkee ci méngoo sa jabar ak sa doom ba àgg ci Yàlla la mu ca moom joxuloo ko ko, yàq nga lu kenn xamul na mu toll. Ndax doom bi la ni maa nga dem ca Allemagne jàngi, fi nga ko ñaanale mu dem, la ci sa pexe jeexe, ci la ci sa pexe jeexe. Ki sàmm avion ba ba lakkul ba mu wàcc ca aéroportu Allemagne, hôtel ba mu dal lakkul, mbedd ba mu romb ñuy manifester bal yiy tàkk kenn jamu ko. Foofa du yow, xamuloo ni foofa du yow, mënatoo ci dara, xamuloo sax lu xew.
Moo tax ka fa féete boo ko joxul cër ba ëpp yaa ngi yàq. Ah, booba dafay mujj jabar ak doom yépp nekk fitnatan fitnatan, ndax sa xel du dal mukk, sama doom ja, sama jabar ja, sama doom ja, sama jabar ja. Te am na ku leen sàmm nag, mooy ki leen jaare la barab te tàgguwu la. Ki leen jaare la barab te tàgguwu la, kooku rekk mat a waxal. Waaw, kooku rekk mat a waxal. Te tabarkalla léeg-léeg nga gis rek ku mu nekk fitnaam, nekk fitnaam, nekk fitnaam ba mel ni lépp mën na ko te mënul dara. Waaw, mënul dara. Xam nga boo nekkee ci biir liggéey bu mel noonu, dana bare lu lay jañ pour nga nekk borom jikko. Waaw, xam nga Yàlla waxinam dafay sew. Xam nga bi mu waxee yonent bi ni ko ñi wax ni man Yàlla ndóol laa, wax leen ni dégg naa ko. Xamuloo ni xulowul, dafay yar yonent bi. Boo deful ndànk da ngay defe ni xuloo la, wante yonent bi lay yar, ndax yëg na li ko nit ñiy teg ci deram ni mu ko mettee. Mu ni ko fa tekk nag, mu teg ko fa na tege, ni ko waxal ñiy làqu ci seeni néeg guddi di wax ni man Yàlla ndóol laa, wax leen ni dégg naa ko. Xanaa yonent bi dootul wax dara. Te am na, ndax boobu it yonent bi ñi barele wuy jéeguñu ko, taalibe yi rekk ko wuyu, te taalibe barelewul. Bu ko defee ñi barele bu guddee ba ñu lekk seen yëf ba seen xol sedd, ñu daanu reeni Yàlla daal moom daal seetal ñii nga xam ne amuñu sax lu ñu reere, mu ni ñooy nitam. Waaw, waaw, ñi nga xam ne amuñu sax lu ñu reere ñu ni mooy nitam, moom xanaa amul tool sax. Mu ni ko wax leen ni dégg naa ko, dégg naa ko. Beneen ba mu ni ko gis nga ñi nga dajale woon ba wax leen ba ñu waatal la, ba ñu demee seen néeg la ñu ree ba daanu ci suuf ni yaa bare font. Mu ni ko wax leen ni lañu wax bi yoon waxul ni dégg naa ko de, waxul ni dégg naa ko de. Laqad samia allahu qawla alladina qaalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. Dégg ga moo ko moom, waaye ñi ko jëwoon yonent bi nag te jox seen baat yonent bi ba noppi defal ko engagement, ba ñu génnee ñu ree ba daanu ci suuf ni kii daal moo bare font. Fekk mag ñu defar seen dund ba noppi nga bëgg leen ci ak génn ni da nga leen di yóbbu ci diine caaxaan yu kenn xamul. Yàlla ni ko wax nañ ko, waaye wallahu yaktubu ma yubayituun.
Mu jeex tàkk. Waaw. Moo tax nag mu yëgal ko ni ko amuloo ànd, may sa ànd. Waa yonent bi ni ko may sa ànd, boo jàppee ni may sa ànd rek li ci des yëpp woyof. Te noonu la nag, nit moom fokk mu tànn, mënul ñàkk. Ba tax na bokk ak nit daara, bokk ak nit bëgg jikko, bokk ak nit sopp kilifa gu baax, dara tolluwul. Waaw, dara tolluwul. Kooko bokkal amatul lu des. Aha. Ndax Yàlla dafa nay ci ki mu bëgg mu doxal bokk gi ba nay na sax ci ku muy wut comme ànd. Bu sañoon ka muy wut comme ànd ñooy bokk yéene, bokk fu ñu jëm, bokk bëgg ci jikko, bokk tëralin, daf koy sopp ba mu ëpp. Ndax ñu bokk ko rek tabarkalla. Léeg-léeg nga gis mag ñu ko Yàlla may tabarkalla. Sëriñ Babacar daan wax ni doom amuleen chance. Waaw, ndax nun sunu ànd ba ñemente ko laloon, yéen seen ànd bi ëkkoonte ko lal. Waaw, ah, seetal loolu, àndu ñemente mi ngi neex, moo dàq yépp. Moo tax fala tasxab, fala tasxab axa suui, fala tasxab axa suui wa iyaaka wa iyaahu. Waaw, fa kam min jahilin awdaa xaliman xiina axaawu. Xeeb nga ànd ku bëgg lu bon, mu xëy rek fexe ba nga bëgg lu bon. Xeeb nga àndu ku bëgg lu bon, mu xëy rek fexe ba nga bëgg lu bon. Loo ci mën, moo la ëpp doole. Ndeysaan, daan naa gis ñetti nit, wallaay ndeysaan, kenn mësu ko gis. Daan naa gis ñetti nit. Sëriñ Cheybatu bu masaan ñëw ci góor gi, dootul soxla lekk, dootul soxla naan, ndax rek daara. Waaw, daara ak daara, daara ak daara, daara ak daara, nit ñi dañuy ree ba bëgg toskare, ndax rek neexaayu doomu najaay ak neexaayu xam-xam ak neexaayu fàttali yu baax yu jëkk yi. Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan. Bu masaan ñëw daani ki lekk ak naan ak yépp dañ koy fàtte, ndax xam-xam bu rëy rek tabarkalla, ak deret ju ñu sàmm tabarkalla. Bu masaan wax góor gi dara, góor gi ni ko ey, waatal ma ko, waatal ma ko, waatal ma ko. Ndeysaan, ci diggante nit ak sangam, wallaay, waatal ma ko. Mu ni ko jiñ naa ko ci laata. Waaw. Mu ni ko jiñ naa ko ci laata, laata ak Uzza. Waree góor gi dafa ree ba tey rek ndeysaan. Moo tax àndu daara lu am solo la. Góor gi amoon mbay mile, amoon mbay alaaji papay xale yi di sunu bàyyi it, bu masaan dégg góor gi ree ba waa mbedd mi dégg ko rek moo fa nekk. Wallaay ndeysaan, yépp ci ànd bu rafet rek. Daan naa wax ni ñett daan nañu tax góor gi dund bu baax. Sëriñ Cheybatu ci wàllu deret ak daara, góor gi amoon mbay ci ànd bu rafet, ak góor gi mbay sàll ci kal. Wallaay ndeysaan.
Ndax kal lu am solo la. Mosaan ñëw moom itam góor gi callee nag, ciyee nag, boole caag neex a neex a neex te xamul lu dul góor gi nag. Bu góor gi xase yónni ci tubaab yi dootul xam sax ndax tubaab la ñu wala lan lañu. Benn commandant mas na ñëw ni góor gi ni ko daal sa karaama, sa karaama ci Mbay Sall la ko gëmee, ndax man mënatuma def sieste, boo ko yónnee ca kaw la may fekk rek ma tëdd, mu ne ma jógal. Waaw, ma ni ko fu ma jëm, mu ne ba Babacar Si ma yónni acca. Mu ni koy wax ci ni ko may kilifa la waay. Waaw, kenn mënu ci dara, da ngay ree ba bëgg a taskare rek. Ndeysaan, mu ni ko sa karaama ci moom laa ko gëmee. Wallaay te dëgg la, yoonam nekku ci, yoonam nekku ci. Góor gi mas na ko ni man daal Mbay Sall jaaxal nga ma. Mu yow conseiller municipal bu déggul tubaab, waaw, ku ko mës a gis? Mu ni ko dégg naa di. Mu ni ko ñaata baat nga dégg? Mu ni benn. Mu ne ko kon de barewul. Chet te benn baat kese kese ak ni waxu tubaab bare. Mu ni ko ban nga dégg? Mu ni ko koson. Chet loolu kenn mësu ko gis. Góor gi ni ko mani ay wàjjile Mbay Sall ngir Yàlla ak yonent bi, mbaa masoo ko wax nit? Mu ni ko sama diggante ak Yàlla laa lay wax de. Mu ni ko mas naa ko wax commandant. Chet mu ne ko kon de àdduna tukki na. Wallaay ndeysaan. Mu ni ko xanaa xeex ngeen? Mu ni ko mukk, moom ku baax la. Mu ni ko ku baax la, def ma sax may siro. Mu ni ko tubaab ñaw na de te siro la. Vraiment dafa fayu fayu borom xam-xam de te siro la. Mu ni yée comment da ngay xaj. Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan. Mu ni ko mooy xaj, ndax man xam naa siro, siro dafay neex. Mu ni ko waaye lim ma joxoon dafa forox tol. Ndeysaan, kenn mësu ko gis rek. Walaay ndeysaan. Ba moo tax ki nga bokkal daara, bokk ak moom yéene, mu fonk li nga fonk, kenn amul lu ni toll. Wallaay kenn amul lu ni toll. Si na Aliou daan na ko wax, ndax waa Hamdaan ci wàllu yonent bi li ngeen di tudde dayira, xam naa defuñu woon dayira tudde ko dayira, waaye daal xale ya ca takku beroon nañu seen bopp fas yéene liggéeyal yonent bi, rafetal ko lool nag, ba nga xam ni si na Aliou daf leen a fonk fonk ba wax ni walaw kuntu bawaaban, walaw kuntu bawaaban ala babi jannati la qultu li Hamdaan adxulu bi salaami. Walay ndeysaan, walay ndeysaan, walay ndeysaan. Si na Aliou ni bu ma doon bëkk nekk buntu àjjana, Xale yu baax yi xër ci yonent bi daal bu ñëwee kenn du leen laaj. Amul laissez-passer, amul passeport, amul dara, dugg leen rek. Waaw. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ndax ki nga fonk, ku ko fonk rek fonk nga ko. Waaw. Sëriñ Babacar mas na ko wax ca Routière. Waaw. Mas na wax na xale bi ñuy yónni puso boo kenn jooyloo. Xale bi ñuy yónni puso ne bu ko kenn jooyloo, ne ndax bu ko jëndatul mag jëndi ko. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Bu ko jëndiwul rek mag jëndi ko. Kon nag bu ko kenn jooyloo. Moo tax it Cheikh El Hadj Malick daan na wax ni nee na waajal soldaar ne moo gën di farata taal jihaad. Waajal soldaar moo gën di farata taal jihaad. Ndax boo waajalee soldaar dana xam fu muy yem. Boo amul soldaar nag boo taalee jihaad dana ca def bakkaar boo dul layoo mukk, doo ko attan. Moo tax waajal soldaar moo gën taal jihaad. Waaw, lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Waaw, seetal li ci Yàlla dajal yonent bi rek. Bi yonent bi def jihaatam, léeg-léeg mu def musiba moo xam ne Yàlla ni ko mukk doo ko fi defee, parce que loolu taxul ma yónni la. Waaw, boo defee mu dellu ca gannaaw, bu beneen mu def leneen mu ni ko mukk doo ko fi defee. Ba moo tax bokk gi doxal ko ci làmmiñ lay tegu. Làmmiñ wa nag fokk ñu sellal ko. Ku sa làmmiñ sellul doo doxal ak bokk, mënul nekk. Ndax loo wax rek musiba lay doon, loo wax rek musiba la. Waaw. Lu mat a bàyyi xel wax dana jib defar lépp, wax dana jib yàq lépp. Moo tax ki war a defar bokk gi fokk ñu seggal ko làmmiñam. Waaw, ba lu mu wax rek bokk ga defaroo ci. Waaw. Xëy na nag aada dana tax nit nag fëgg dënnam. Waaw, aada dana tax nit fëgg dënnam ne man diw ma juran. Waaw, moom ana ku diw jurul. Waaw, ah, ana ku diw jurul. Wante ba yonent bi ñëwee mu ne yaa tiitaroo bàyyi jeex na, tiitaroo Yàlla fi des. Waaw, tiitaroo bàyyi jeex na takk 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 takk, tiitaroo Yàlla fi des. Waaw. Waaw, moo tax Cheikh El Hadj Omar radiallahu taala anhu dana di wax ni soo bëggee sellal sa làmmiñ ba mu dox bokk gi, nee na wattul grand place.
Na loo nekk nekk jàmbaar, loo liggéey liggéey sa mantiq, nee na loo ci yéwénal, boo demee ci grand place mu yàq ca lu ni toll.